FM bi yëpp, di ci jiital seen directeur Cheikh Amar. Vraiment di rafetlu seen liggéey, liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu koy def ci dëkk bu sell bi di Touba. Di nuyu également suñu autorité religieuse yëpp fi nekk, di commencer par le khalife général des mourides, sëñ Mountakha, di ko ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Docteur Sow, ginnaaw ci nga xamante ni moom mooy jamono ji nga xamante ni doon nañ def lu jëm ci sensibilisation ci Covid 19 bi, ci la ñu waxtaanoon, waaye tamit dellu si nga fi lu bari. Tey jii ñu lay dalal ci fi nga xamante ni moom mooy ci sunu studio bi. Li ñuy waxtaanee moom mooy lu jëm ci wàllu arrêt cardiaque. Tey su ma doon laaj naan arrêt cardiaque tey moom mooy lan, docteur?
Waaw, merci Modou, parce que mu ngi nekk benn feebar boo xamante ne vraiment xëy na mu ngi def ay dégâts, mais boo xamante ne dañ koo xaw a méconnaître, comme tubaab niñ ko waxee, te askan bi dañ koo desee xam. Arrêt cardiaque nag, soo ko déggee, ñu mën nañ ko tuddee tam arrêt circulatoire, maanaam deret bu dawatul. Parfois day ànd ak aussi li ñuy wax arrêt respiratoire. Souvent dañ koy boole ci benn, dañ koy tënk rek naan arrêt cardio-circulatoire, ki cardio-respiratoire, autant pour moi, nga xamante deret bi dawatul, nit ki aussi noyeetul. Soo déggee arrêt cardiaque, souvent loolu la, maanaam arrêt circulatoire la, deret bi dawatul.
Tey su fekkonte ni am na lu ñu naan la lan mooy mandarga li nga xamante ni moom mooy arrêt cardiaque, ndax am na mandarga yoo xamante ni ci lay feeñe ci doomu aadama bi?
Effectivement, am na lu muy feeñee, parce que loolu lu mot a xam la aussi d'ailleurs, parce que loolu su amee, course contre la montre la, course contre la montre la, te souvent day arrivé ci mbedd yi, te nit ki mën na dox rek ba jékki-jékki daanu, comme ni muy arrivé ci hôpitaux yi, mais mën na arrivé ci mbedd bi, nit ki dox rek ba jékki-jékki daanu. Et loolu képp ku ko gis rek ku daanu, mu ñëw woo ko, maanaam xàmmeetul, mu woo ko wuyuwul, mu dompat ko réagirul, mu xool noyeetul, kon kooku dafa war a alerter très rapidement, parce que kooku nit ki mu ngi nekk arrêt cardiaque.
Su fekkente ni tey wax nga ko mu jékki-jékki rek noyeetul, ndax am na loo xamante ni tey moom mooy doon première réaction loo xamante ni lu dem ci wàllu secourisme bi?
Effectivement, réaction yi d'ailleurs ñoom ñooy, mën nañuy wax ñoom ñooy permettre nit ki dundam moo koy prolonger su gaawee, parce que dafa war a gaaw, dans les 6 à 10 minutes nit ki dafa war a réagir par rapport ak na ñetti ponk yoo xamante ki nga xamante ne tombé nag nit koo xamante ne daanu na, réagirut, en plus de ça noyyiwul, dafa war a immédiatement woo kenn ku ko jàppale. Loolu première chose à faire la. Deuxième chose bi, dafa war a woote secours yi, mooy au numéro 15, ñi nga xamante ne ñëw mën a jël nit ki très rapidement, yóbbu ko dans un service spécialisé. En plus de ça, dafa am ay gestes yoo xamante ne dañ ko war a def, mooy li ñuy wax massage cardiaque. Waroo xaar sécurité ñëw rek pour agir, nit ki dafa war a entamer li ñuy wax massage cardiaque. Avant loolu aussi, dafa war a assurer ko nit ki noyyukaay amul dara lu ci fatt, maanaam da ko war a dégager ba nit ki am benn confort boo xam mën na koo noyyee bu baax. Def ko li ñuy wax position latérale de sécurité, tëddal ko ci côté càmmoñ bi, banque tànk bi, jël loxo ndeyjoor bi nga xamante nit ki même su yëngatoo du mën a bouger. Loolu mooy mesure d'urgence yi nga xamante nit ki war na ko def en attendant secours yi ñëw. Secours yi su ñëwee tam, souvent ay normalement seen kii dafa war a équipé, nga xam ne dañoo war a am défibrillateur, ñu mën a défibriller nit ki pour cœur gi mën a reprendre di liggéey correctement.
Su fekkente ni nit ki daanu na bañ jël ko yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy kër docteur, donte su génnee ci jàngoro ji tamit li nga xamante ni moom mooy arrêt cardiaque, ndax mën nga na cee jëlee li nga xamante ni moom mooy AVC?
Waaw, arrêt cardiaque moom soo ko déggee mooy arrêt circulatoire. Souvent dafay am complication. D'ailleurs dafa am jàngoro yoo xamante ne ñoo koy joxe. Bi ci gën a fës mooy li ñuy wax infarctus du myocarde, ñu koy tuddee ci suñu langage médical, ñu koy wax syndrome coronarien aigu. Te loolu souvent dafa bëri. Bu njëkk feebaru dëkk yi nga xamante ne dañoo am koom-koom la woon.
Waaye léegi dañoo gis ne dafa mel ne dafa am benn retournement de situation, parce que dañuy gis ne fii diabétique yi kenn mënatu leen compter, ñi am tension kenn mënatu leen compter, ñi nga xam ne seen graisse dafa bëri ci yaram bi kenn mënatu leen compter. Te ñooñu ñooy def li ñuy wax syndrome coronarien aigu. Soo déggee syndrome coronarien, maanaam feebaru cœur la ci boppam, xol bi nga xam ne dafa am siddit yoo xam deret bi nu mu fay dawee daweetu fa noonu. Mën na fatt maanaam tuuti wala mu fatt complètement, nga xam ne deret bi fi muy yóbbu foofu ci partie cœur boobu noonu dootul dund. Loolu du jékki-jékki yëg def arrêt cardiaque, maanaam daa am fu mu koy jaaralee, dafay jaar li ñuy wax fibrillation ventriculaire. Cœur gi mu ngi battre très rapidement, ba pare ni muy battre du uniforme quoi, day irrégulière, day def tëf tëf tëf, mel ni lu arrêté, dafa reprendre par li ñuy wax fibrillation ventriculaire. Loolu mooy complication immédiate bi, mooy arrêt cardiaque, nit ki cœur bi arrêté. Donc loolu su amee, appel secours 15 15, ba pare ñooñu suñ ñëwee def défibrillation. Maintenant, par rapport ak chance de survie bi aussi, c'est très kii quoi, limité. Ñi nga xamante ne dañuy jóge ci arrêt cardiaque dundaat lu yàgg, vraiment gis nañ lu néew la ci suñu contexte yi nga xamante ne vraiment paj mi dafa xaw a sooxe. Parce que même boobu noonu dañu ciy raconter benn anecdote rek. Benn nit rek lañu gis koo xamante ne defoon na arrêt cardiaque, mu dundaat 50 ans. Ba kooku dañ cee def benn article médical sax d'ailleurs, mais benn nit rek la laa ci xamagum ci monde bi vraiment.
Boo xamante ni am na arrêt cardiaque ba pare dundaat lu mat 50 ans.
Effectivement.
Ndax tey sànq wax nga ko lu jëm ci wàllu ñi nga xamante ni ñoom ñooy jabet, ndax dafa am ñoo xamante ni yor nañ benn feebar, bu ñu yoree benn feebar ba pare, lii di arrêt cardiaque da leen di yab?
Waaw, effectivement da leen di yàpp, parce que maanaam xam-xam bi mën nañu wax moo xaw a des. Souvent da ngay gis koo xamante dafay am diabète, am tension, ba pare jàngoro yooyu da koy xaw a minimiser, te alors que jàngoro yooyu dañoo bari complication. Complication li ñuy wax complication cardiaque, complication rénale. Complication cardiaque yi ñu ciy gën a redouter mooy li ñuy wax sànq, li ma wax sànq noonu, mooy infarctus du myocarde bi. Nit ko su defee infarctus du myocarde, suñu yeexee rek maanaam mën na dugg fibrillation ventriculaire et après subitement dafay def arrêt cardiaque. Te loolu dafay jaar li ñu infarctus du myocarde, soo déggee mooy ischémie des artères coronaires. Artères coronaires yooyu noonu, deret bi ni mu fay dawee, soit tuuti la fay daw wala dawtul complètement. Mën na def li ñuy wax obstruction partielle wala obstruction complète. Su defee obstruction complète mooy deret bi dawatul dara dara dara, mais mën na def obstruction partielle, nga xam ne deret muy daw mais dafa wàññeeku. Ñooñu nag ñoo gën a bari li ñuy def arrêt cardiaque par complication boobu noonu lañ koy jaaralee quoi, mooy infarctus du myocarde boobu may wax.
Léeg-léeg ñu gis ñoo xamante ni lu ci mel ne wàllu sportif yi, ñu jékki-jékki rek gis ñu daanu ci terrain bi, daal di faatu wala lu ni mel. Loolu bokk ci lan la bokk? Ci arrêt cardiaque bi la bokk wala?
Effectivement, loolu mën na bokk ci arrêt cardiaque. Maanaam ñooñu nga koy gis ñu koy def, souvent dañuy am li ñuy wax trouble du rythme cardiaque.
Trouble
du rythme cardiaque. Maanaam seen cœur gi nu muy battre normalu. Te souvent moo tax sportif yi dañ leen di exiger yenn bilan yi balaa ñu ciy dugg, surtout les sportifs de haut niveau. Il faut ñu def électrocardiogramme, s'il faut sax ñuy wax li ñuy wax Holter ECG, nga xam ne dañuy daw ñuy jël seen rythme cardiaque bi, ainsi de suite, pour ñu xam ne est-ce que ñii exactement amuñu feebaru cœur quoi. Et souvent aussi il y a des prédispositions familiales, ñi nga xam ne dañoo am des cardiopathies familiales, dañoo prédisposé vraiment, ñoom it ñuy def des troubles du rythme et secondairement ñu def li ñuy wax arrêt cardiaque.
Wax nga ko léegi, électrocardiogramme, ndax kenn ku ci nekk, nit ku nekk war ngaa mën a def loolu ngir saytu sa wér-gi-yaram?
Effectivement, loolu normalement ci bilan annuel la war a bokk, mais malheureusement fii souvent sax ñi nga xam ne dañ ko war a def mooy maladie, souvent duñ ko def. Mais loolu bilan annuel dañ ko war a def chaque année, au moins chaque année dañoo war a def électrocardiogramme comme ni ñuy defee bilan sanguin annuel. Noonu la ñu war a defee électrocardiogramme également.
Lan moo waral lu ni mel? Sensibilisation moo duggul wala lan la?
Bon, mën nañu wax sensibilisation duggul, mais aussi problème moyen day posé wu yenn saa yi. Yenn saa yi aussi mën nañu comprendre problème moyen. Problème moyen fu mu dugg rek, maanaam problème xam day des. Parce que nga xamante ne am na yeneen priorité ailleurs, soo ko nee defal lii, parce que pour mu génne ko problème la.
Ndax ki nga xamante ni moom yëg na li nga xamante ni moom mooy arrêt cardiaque, ay activité am Su koy def dana day gaaw a sonn wala du gaaw a sonn, ndax cœur bi ni muy battre du gaaw daal?
Effectivement, arrêt cardiaque nag souvent nit ki balaa mu koy yëg fekk dugg na arrêt cardiaque. D'ailleurs dafay jaarale benn feebar comme bi muy wax infarctus du myocarde. D'ailleurs boobu moom am na ay signes am yoo xamante ne képp koo xamante ne vraiment sentir nga ko, nga nekk ku am tension wala nga nekk ku am diabète wala nga nekk ku obèse, am yaram.
Am yaram.
Vraiment li gën balaa ngay daanu, dawalal sa bopp daw dem hôpital. Mooy ngay sentir benn métit ci dënn bi.
Ci dënn bi day metti.
Day métti lool sax, métti lool. Souvent suy métti mën na mel ne lu koy xoj, jàpp baat bi wala muy jàpp mbagg bi. Métit mën na wàcc ba ci loxo bi, surtout bras gauche bi nag lay gën a jàpp. Te métit boobu su ñëwee day yàgg, mën na ëpp 30 minutes. Loolu su amee rek, loolu signe d'alerte la. Kooku dafa war a daw immédiatement dem hôpital pour ñu defal ko li ñuy wax électrocardiogramme. Su fekkee mu commencé na def infarctus du myocarde, nit ki gaa ko faj pour sauver ko. Te loolu souvent aussi diabétique yi mën nañ ko am te duñu sentir dara, parce que diabète day, da nga gis diabète koo xam ne day def góom ci tànkam te du sentir dara, parce que dañuy def li ñuy wax neuropathie, dañuy am des troubles de la sensibilité. Ñooñu mën nañ ko am, mais souvent aussi jigéen ñi mën nañ ko def infarctus du myocarde, ñu yaakaar ne estomac la ñu amee, dañuy sentir seen estomac bi di mel luy lakk, alors que cœur bi ci boppam la.
Mooy metti.
Muy ànd ak wëcc. Mais dans ce cas nit ki souvent vraiment dafay anxieux. Soo déggee anxieux mooy dafay triste.
Dafay triste.
Ba pare yaram bi dafay ñàkk tooy xepp. Kooku su ko defee rek, vraiment li gën mooy mu daw dem hôpital très rapidement, ñu mën ko jël à charge très rapidement, parce que loolu nekkul loo xam luy xaar la. Du xaar, chaque minute compte, chaque minute compte. On doit agir dans les 6 à 10 minutes.
Xanaa fajo gi dafa nekk loo xamante ni dafa jafe, wala def analyse bilan annuel bi dafa cher, wala nu mu demee?
Bon, xam nga faju moom mun yomb. Comme ni ñuy wax rek, la santé n'a pas de prix.
Waay.
Mënul yomb, te suñu jëlee suñu contexte, même su nekkee 5000 francs yombul, parce que am na ñoo xamante ni jàppandiwul ci ñoom. Donc suñu amee te ñooñu parmi ci ñooñu ñoo ëppale léegi, li seetlu nañ ñoo ëpp ñuy def ay tension ak diabète, parce que du nit ñi wax dëgg Yàlla jaaratul yoon, parce que lekk yi nga xamante ne xëy na avant dañ doon wax lekk yi nga xam pour ñi amoon kii la, koom-koom la, mais léegi dañoo gis ñi nga xamante ne ñoo gën a néew koom-koom ñooy gën a am jàngoro yooyu noonu, lu mel ne ay tension, ay diabète. Donc ñooñu bi dafa am leen benn bilan bu ñuy wax bilan minimal de l'OMS, boo xamante ni nit ki su amee tension wala am diabète dañ kaa war a defal glycémie, xool graisse am, defal ko li ñuy wax électrocardiogramme boobu may wax, defal ko li ñuy wax bandelette urinaire pour xool est-ce que mu ngi commencé am complication rénale aussi. Yooyu yëpp parfois soo ko boolee nag daanaka souvent day xaw a jege les 50 000 francs. Loolu moo tax day xaw a jafe ci ñenn ñi, day xaw a jafe ci ñenn ñi.
Ndax fi mu toll nii docteur, jamono ji par exemple ni ñuy gisee ay diabète, di gis yeneen maladie, ndax li nga xamante ni moom mooy arrêt cardiaque yéen a nga koy gis comme seeni pathologie am ndét?
Waaw, arrêt cardiaque ñu ngi koy gis, mais dañ koy gën a gis ci hôpitaux yi. Souvent nit mën na daanu ci mbedd mi, bokkut ak tubaab yi nga xamante ne vraiment les services de secours sont là. Fii par exemple soo ñëwee Touba, service de secours yi lan la? Mooy sapeur pompier yi.
Sapeur.
Sont les uniques et je crois que nekkul ñoo xamante aussi sont bien équipés. Équipement bi doyul, donc dafay am des arrêts cardiaques yoo xam dina am ay morts yoo xamante ne nit ñi duñu xam lan moo leen yóbbu, mais kenn du mën a diagnostiquer exactement est-ce que arrêt cardiaque la def par rapport ak yeneen dëkk yi nga xam nit ki su daamee immédiatement dans les 10 minutes fekk secours yi ñëw nañ. Même su fekkee nit ki dafay faatu tam dinañ la wax lii moo ko faat, mais fii da ngay gis nit faatu ci mbedd mi, kenn mënul wax lii moo ko faat.
Lii moo ko faat.
Parce que problème de diagnostic dafay am. Ñi nga xamante ñoo fay jiitu souvent xamuñu. Au lieu ñu woote dañuy nekk foofu noonu groupe, au lieu ñu ut solution boo xam day évacuer nit ki directement, dañuy nit ki dafa war a nekk ci benn espace bu aéré, mais ñi dañuy ñëpp rangaloo wër ko. Te loolu aussi c'est pas bon, nekkul loo xam lu gën la ci koo xam dafa daanu, muy accidenté beeg muy ku daanu ci mbedd mi. Kooku li gën mooy nit ñi dégager wu sori ko, kenn koo xam ne mën na ko wala ñaar ñu ko mën a jàppale rek jege ko, ñoo xam ne am nañ xam-xam ci wàllum santé tuuti. Loolu moo ci gën.
Lu jëm ci li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu ay spécialiste, am na ndax am na ñoo xam seen xam-xam dafa màcc uniquement ci lu jëm ci wàllu arrêt cardiaque bu loolu?
Waaw, effectivement. D'ailleurs tubaab yi moom am na ñoo xamante ne vraiment ñoom lépp loo gis am na ay sous-spécialité quoi. Parce que arrêt cardiaque, on sous-entend que ne cardiologue moo koy gérer. Tension, on sous-entend au Sénégal cardiologue moo koy gérer. Donc tout trouble du rythme, on sous-entend cardiologue ñoo koy gérer. Mais soo demee ci Touba yi, dafa am li ñuy hypertensiologue, ñoo xam tension kese la ñuy saytu, ñoo xamante diabète kese la ñuy saytu, ñoo xamante ne arrêt cardiaque kese la ñuy gérer, ñoo xamante ne échographie kese moo leen tax a jóg. Mais fii tout est centralisé autour d'un cardiologue. Souvent dinañu am yenn sous spécialité yi, mais taxul mu bari nag, taxul mu doy par rapport ak suñu population vraiment. Waaw, soo ñëwee Touba amul sous spécialité. À ce que je sache, ñi ma ci xam ay cardiologue kese fi nekkagum. Te cardiologue yi, su ma juumut, léegi lañ nekkagum ñeent, parce que Ndaamaatu moo am benn. Su ma juumul Fawzeyni ñett ñoo fa nekkagum. Kenn ku bees kooku xamaguma ko d'ailleurs. Am na ñaari ñoo xamante moom d'ailleurs xam naa leen, mais kooku yàggul ñëw.
Docteur, leneen lu may laaj, su fekkente ni nit ki am na li nga xamante ni moom mooy arrêt cardiaque ba pare bu génnee, par exemple, lan mooy doon accompagnement ñi nga xamante ni ñoom ñooy entourage am pour jéem koo génne ci feebar bu ni mel?
Bon, accompagnement bi moom dafa am accompagne comme toute maladie, ah, dafa am war a am benn accompagnement psychosocial, parce que koo xamante ne def na arrêt cardiaque vraiment, su ci génnee itam dina am des séquelles psychologiques yoo xam ne da koy bàyyi. Donc kooku foog mu am benn accompagnement psychosocial boo xamante ni normalement dans certains pays dafay am benn psychologue boo xamante ni mooy gérer sur le plan psychologique malade bi. Mais dafa war a am société bi ci boppam dañoo war a jàppale nit ki ci réinsertion sociale am, parce que yenn feebar soo ko amee vraiment yow da ngay mel ni ku bokkut ci société bi. Donc société bi ci boppam foog ñu koy jàppale, di ko accompagner, di comprendre nit ki lu muy dund réellement. Mais parfois aussi loolu dafay nekk défaut ci ñoom.
Tey comme li nga wax léegi, médecin boo xamante ni tey moom mooy suivre lu ni mel, léeg-léeg ñu gis nit ñi di dem lu jëm ci wàllu sensibilisation. Tey su fekkente ni am na loo xamante ni moom la ñu dugal comme sensibilisation lu jëm ci wàllu arrêt cardiaque, tey lan lay doon?
Waaw, arrêt cardiaque souvent xam nga aussi, comme niñ koy waxee, sensibilisation dafa baax aussi, nit ñi ñu jéem former autant de secouristes que possible. Lu ñu mën a former ci secouriste rek mën nañ ñu wax ne doyul, parce que am na des mesures d'urgence yoo xamante ne warul xaar, waruñu xaar personnel de santé bi yëg rek yëg si pour ñu def ko. Sinon suñ ko naree def rek mooy malade bi mën nañ ko perdre balaa personnel de santé bi di yëg si. Te ñuy wax ak par exemple population d'une manière générale, képp ku ñu gis mu daanu ci mbedd bi, ñu ñëw fekk ni ah, kii xàmmeetul, ñu seetlu ne kii noyeetul, képp ku ko jege na wut kenn ku ko jàppale. Déjà bu kenn jege keneen jege, nañu jël seen téléphone au moins mu ñu woote au 15 15. Suñu wootee ba pare, nañu entamer li ñuy wax massage cardiaque.
Massage cardiaque.
Massage cardiaque maanaam dañuy tegale nii loxo yi di comprimer. Te loolu tam dafa am nombre de massage yoo xam dañ ko war a def par minute. Normalement war nañ def 100 massages par minute. Du yomb nag, soo gisee ku def massage moom taf taf day commencer di lot parce que dafa métti. Mais war na def 100 massages par minute. Chaque 30 massage mu taxaw, maanaam ventiler. Su fekkee amul benn masque boo xam ne mën na ko bës di ko mayee nit ki oxygène, mu def li ñuy wax bouche à bouche. Te loolu aussi foog mu am formation pour nit ki xam nan lay defee bouche à bouche, parce que loolu mooy problème, suñu problème de société.
Bouche à bouche tey boo ko doon firi ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ni moom mooy wolof gi, lan lay doon? Lan nga ñu ko mën a expliquer?
Waaw, maanaam bouche à bouche soo ko déggee, souvent niñ koy interpréter du noonu, parce que bouche à bouche mooy nit ki teg gémmiñam ci gémmiñu malade bi, di ko ëff bu baax pour dugalal ko air, mu mun a nooy. Loolu mooy bouche à bouche. Maanaam soo bësee 30, 30 yoon, nga jël benn yoon, ñaari yoon nga soufflel ko ci dënn pour mu mën a reprendre nooyam. Loolu mooy bouche à bouche.
Waa, xam naa soxna si léegi dinañu ko jox moom tamit li nga xamante ni moom mooy kàddu gi. Moom it bàjjanu gox la nekk ci fi nga xamante ni moom mooy Touba, di ci def liggéey bu am solo fi nga xamante ni day liggéey ak ñoom. Ñoom ñooy waa hôpital Ndamatou.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, xaw nañoo tardé waaye xam nañ ne taw bi la. Yéen ay bàjjanu gox ngeen.
Waaw.
Fan ngeen toll jamono ji ci li nga xamante ni moom ngay liggéey bi? Ndax gis nañ leen lu ci bëri da ngeen di réunion, waaye da ngeen di wàcc ci terrain bi di def ay sensibilisation. Fan yi gis nañ leen ngeen def lu jëm ci wàllu paludisme, àndoon ak waa district sanitaire bu daa fële Ndaamaatu. Fan ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Touba, di nuyu nag waa ECAD ñëpp, di rafetlu seen liggéey, di leen encouragé, ndax tey jii defe naa mooy sama ñaareelu tour ma ñëw fii. Di sant Docteur Sow, di rafetlu kàddu yi nga xam ne ci laa la fekk nga toll foofu.
docteur Sow.
Di gërëm sama waa poste de santé, muy poste de santé Darou Khoudoss, clinique Mame Diarra. Foofu laay liggéeyee man.
Jamono ji lan mooy seen ay activité bi ci li ngeen ginnaaw bi ngeen génnee ci li nga xamante ni moom mooy campagne sensibilisation paludisme bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu ci jógee nag, def nañu ay taxaw seetlu. Ndax na nga ni si démb ñoo nga ca hôpital ba bi ma kii di woo, dafa fekk ñu nekk ci benn réunion. Ne ci hôpital bi di xool li ñu passé ba xam fan lañ ci tolloon, mu am ci lu ñu war a defaraat, am luñ ci war a yokk. Liñ ci war a yokk nag, li ci ëpp dëgg-dëgg mooy communication bi, pour mu mat ci jigéen ñi, pour ñu gën a gëm xam ne dañoo bëgg sibiru jóge ci Sénégal. Nga xam ne dañoo bëgg a def comme ni waa Kolda ñeneen ñi di def, toll ci di peinture, mais dootuñu joxe ay doom. Loolu daal, foofu daal lañu toll fi mu nekk nii.
Su ma la déggee nga ne du jëm ci wàllu communication, ndax da ngeen a jàpp ne sensibilisation bi wala nit ñi li ñu war a jël dëgg-dëgg dañu koo amut.
Waaw, xamuñu ko, xamuñu ko, ndax da ngay dem ci benn kër fekk fa 10 xale, ñaar lañ fa ñàkk. Nga xam ne maa ngi nuyu relais yi nga xam ne ñoo nekk Darou Khoudoss, di nuyu Cheikh Gueye ak Mame Boussa Diakhaté. Dañ cee sonn lool ci def ci liggéey bu am solo. Mais taxagut ni ñu ko bëggee dëgg-dëgg pour nit ñi comprendre ko, ñu am ko. Ndax jaboot yi comme xamuñu ne doom boobu ñu leen di jox pour ñu jox ko xale yi, képp ku ci nekk jigéenu wérul nga ñëw ci hôpital bi, jox nañ la ko nga naan ko pour di la sàmm ak sàmm sa doom. Loo kaaraange boobu ñu doon wut ci yow nag pour ba doom ji juddu, kaaraange boobu la ñuy topp ba bëgg luy sibbiru dootu fi amati. Mais ñoom mënuñu ko comprendre ba léegi. Ba léegi si mënaguñu ko, Touba mënaguñu ko comprendre.
Ginnaaw bi ngeen diggee ci campagne bi ba pare, ba def ci li ngeen ci def, ngeen def bilan bi. Ndax jàpp ngeen ne li ngeen def lépp lu positif la, wala comme ni nga ko waxee lépp am na leen loo xamante ni war ngeen ko cee dollu bu ko defee li ngeen bëgg mu am?
Lépp moom.